Benn dëkk, benn góor ndeysaan dafa amoon benn fas boo xam ni fas bi jeeg la koy wooyee, jeeg. Fas bi bu ko góor gi tegee bagage ba mu fees, day wax ak moom comme nit: "Jeeg, départal, kër diw la jëm." Fas wi dox jëm kër diw, arrièreal, jàddal, demal fii, ñépp la doon jaaxal. Góor gi yàgg ak fas wi te moom amul doom, fas wi rek la am ak fi mu dëkk ak yenn bagaasam ak yenn sëtam. Fas wi dee, góor gi dem wooye gaay yi ñu jàngal fas wi kaamil, ñu jàngal fas kaamil.
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Benn jigéen ndeysaan dañ koo takkal wujju. Pourtant soriwul dara ci benn dëkk bu ma nekkoon la ci Saalum. Gis nga ndaw si fu ñu toogee nii di waxtaan ba ci àggara, ndeysaan njëkk bi ne ko: "Ah diw, yow de diw may nañ ko soxna." Meer yépp xàqataay ne: "Ah, loolu de baax na, baax na, baax na." Ndaw si doom ji di jooy. Wallahi, gis nga li ma lay wax nii, subhanallah, boo koy wax sax dañ naan du dëgg. Gis nga ndaw si doom di jooy, am bëy si ndaw si doon doom, mu ne ko ca wet boot bëy bi naan ko: "Noppil, sa baay takk jabar." Wallahi, doom bëy su ndaw la ndaw si jël boot ko te doomam moo jooy. Bëy bi daw di romb, mu ne ko ca wet boot ko ne ko: "Noppil, sa baay takk soxna." Xam nga loolu daanaka keemaan.
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Benn général la de, général armée nga xam ne bu taxee armée ñëpp yuuxu. Nee na grand la, mu ne ko dafa bëgg moom vulgarisateur la quoi, fu muy liggéey fa. Mu ne ko: "Non, non, amul benn problème, fii sama kii yëpp maa moom, lii mën nga fi def." Booy bi ne mu defar mbaaram ca suba sa soxna si ñëw, eh ku ne ko kii la, mu ne ah grand moo ne naa def. Mu ne ko dindil. Mu ne ko: "Ah grand, yow da nga dof xanaa." Taxaw woo grand ne ko: "Yow yaa joxe fii ordre sans man." Mais grand bi jël téléphone woo ko: "Booy." Mu ne: "Ah, comme madame bañ na, bàyyi la." Ko ree ba jaag ma ne xoolal li koy tóojal ci ay militaire, mi ngi tóojal xale bu ndaw. Yàllaa leen nattu. Waxuma militaire nag, waxuma leen de, patron yi laa wax.
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Waajoo xam ni imaamu jàkka la. Gis nga li gën a danger, dañoo ñëw ci kër gi di waxtaan ak soxna si. Soxna si lim bëggoon mooy daa bëgg a génn ci sëy bi, daf ci bëgg a génn. Ñu waxtaan, mu ne jëkkëram baaxul. Ma ne ko: "Déet waay, nan ngay amee sa jëkkër ne baaxul?" Mu ne: "Oustaz, billaahi maa gën a bon jëkkër ci Sénégal te ñépp foog ne ku baax la." Ma ne ko: "Subhanallah." Mu ne: "Sama jëkkër day fanaan ak man ba bët set, dem jiite ci jàkka ji te du sangu. Fanaan ak moom ba bët set te mooy imaamu jàkka ji te du sangu janaaba, te waa jàkka ji xamuñ ci dara. Wallahi xamuñ ci dara."
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Soo doxoon dajeeg jigéen bu amul ween, est-ce que dina la jox ci njigéene dara? Déedéet. Parce que gis nga jigéen bokkoon na ci taaram ween yu génn moo koy taaram, nga xam ne kii jigéen la. Mais su fekkee dafa nekk jigéen amut ween wala ween yi tuuti lool, du am taar. Kazalika góor it.
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Saalum, du ma tudd dëkk bi, su ma ko waxee ñu bari xam nañ ko. Benn sëñ daara bu fa nekkoon dafa génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, ñu dem di ko yóbbu ci armeel yi. Jaar naa ci moom, jàngal na ma Durayd, ma yëg ni gaañu ne, ma jóge fa ma nekkoon ñëw ci. Ñuy xaar benn kilifa, comme kilifa la ci ñoom, ñu ne nañ ko xaar. Ñu xaar ko ba timis di jot, mu doog a ñëw. Kilifa ba ñëwul, mu am ku mu yabal, doom la ci moom, mooy taawam. Bi ñu ñëwee ba suul ko ba pare, war a ñaan koy ni, waaye Taxaw leen ñu ñaan. Sëñ bi ne déedéet, def nii loxoom, déedéet. Ñëw jonkan. Billahi lazi la ilaha gayru, ci minbar laa taxaw li ma lay nettali nii. Ñëw jonkan jàkkaarloog bàmmeel bi.
Moom mooy fere Alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Ne sama maam diw jëlee ko Maawaa yóbbu ko Firdawsi. Ñun ñëpp a ngi taxaw di xool. Déedéet, jëlee ko Maawaa yóbbul Firdawsi, yóbbul, déedéet, yóbbul Firdawsi. Billahi ladi la ilaha gayru. Gars yi ne est-ce que yóbbu na ko Firdawsi? Suñu benn paa jóg ne nit ñi ñëw leen ñu dem. Comme léegi àjjana diwa ko moom mi, moom mi dul ko joxe. Mu ne sëmm di ko xool, ñun ñëpp ñu génn dem ba ko.
Moom mooy fere Alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Am na benn jigéen boo xam ni wallahi am na ñeenti doom. Jóge États-Unis. Bi mu jógee États-Unis, ay frère am ñu ngi fi, mu ànd ak ay frère am ñu ñëw. Yàlla dafa dogal mu doon faju ci man.
Moom mooy fere Alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Ci kaw mimbar laa taxaw. Lii may wax ne dina am ku ko dégg. Li may wax xam naa ne dana ko déglu, ndax day déglu suma xutba yépp. Papaam dafa amee cancer troisième degré. Ñu delloosi ko, Europe la nekkoon.
Moom mooy fere Alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Bi mu ñëwee toog sax mënu ko, bu lay xool da ngay wëññi yax yi. Mu nekk amee cancer hépatite, nga xamante ni jël na trois quarts poumon bi, jël na ko. Ba tubaab yi xool xool ne ko boo amee loo gën a bëgg def ko, boo amee looy dénkaane def ko. Fa lañ ci yem. Europe la nekkoon. Ñu ne ko dans moins de 60 jours da ngay dee. Demal nga xool sa njaboot, nga waxtaan ak ñoom, yëgoog ñoom te nga toog xaar dee. Góor gi dafa jeex tàkk. Doom bi ñëw wax ma ko, mook rakkam ñuy jooy, rakkam bu jigéen ñuy jooy. Bi mu ñëwee ñoog frère yi, frère baa ngi wax di jooy, ne ma: "Oustaz, kii moo ma boot, kii moo taxaw sama taxawaay yaay." Bi ñu waxee ba pare, ma ne leen de xam naa loo xam ne day. Doom bi ñëw wax ma ko, mook rakkam ñuy jooy, rakkam bu jigéen ñuy jooy. Suñu papa nangam nangam, mën leen waa bëgg naa ko gis de. Ñu ne ma mënta ñëw, ma ne jéem leen def la tuumu ñëw. Paa bi ñëw, ñu jox ma dossier bi, ma xool. Waa ji ne ma lii de waxuñ ko. Mais gars yi dañuy wax ne sam papa dans moins de 60 jours mu dee. Ñaar rek laa leen di wax, def leen ko ginnaaw garab yi mu leen di jox. Ma jàngal leen ñaan ismullahi al azam. Billahi ladi laa ilaha gayru, papam ma ngi ca kër ga toog ba léegi. Wallahi, papam ma nga ca kër ga ba léegi. Ñu def loolu. Man dama toog semaine bee rek passé rek ñu ñëwaat. Wallahi ladi laa ilaha gayruhu, xàmmewu ma ndaw si. Billahi wallahi. Ndaw si li ma indil, indil na ma cinq xamis, ay dàll, dafa indi saak yi ñu yore, daf maa yéem. Mu ñëw ne ma: "Xàmme nga ma?" Ma ne ko: "Xàmme ma." Mu ne: "Man la diw." Ma ne ko: "Ah, diw, diw yaa nekk nii." Mu ne ma: "Allahu akbar."
Moom mooy fere Alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Man ci sumay doom yi fii am na ñoo xamante ni âge bi ñu mokkalee Qur'an ñemew ko ma woon ko, dama dem ba mu paase ma di ko doog a nettali. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal Alquran, 16 weer.
Cheikh, waa ji daa mel day aaru la de.
16 weer. Ah, sëñ daara yi yore xale yu mokkal, mag ñi dañ doon nëbb loolu, dañ ko doon nëbb. Am na xale âge bu muy toll bu mokkalee dañ koy nëbb. Mais léegi da ngay tourné, xale bi 4 at la am, mokkal na Alxuraan, wër TikTok bi fu ne nga yuuxu turu doomi jàmbur ji, fu ne ñu tudd ko. Mais loolu nañ leen koy moytu. Dafa am loo xam nga, am na âge boo xam ne bu borom mokkalee du yéeme, kooku amul problème. Xale bi am na 7 ans, am na 8 ans, mokkal na, garaaw. Mais nga gis léeg-léeg Yàlla indi keemaan boo xam ne xale bi 5 ans la toll, mais kooku yow mi papaam, yow mi yaayam, préserver ko, bañal bu ko kenn wane ci TikTok bi, bu ko kenn yelwaanee, bu ko kenn siiwal, parce que nit ñi seeni bët baaxul, seen làmmiñ baaxul.
Bu ñu commencé yéemu sii xoola xale bi nangam, loolu dañu koy nëbb, loolu dañ koy nëbb de. Ku yeewu nag na nga xam lu mel noonu, parce que cet baaxul.
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yónent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Xool leen xutba bu ma fi xutba septembre di wax ne am naa doom bu mokkal Quran ci 16 ans, ñoom ñu foog ni bi mu juddoo ba am 16 ans. Mais yi fi dof yi, kan mooy xalaatee nii? 16 mois lañ jàpp ñoom quoi. Parce que rien que rek mooy daawa bi sonal na leen. Suñu bëggee fuñ jaar dañuy xooli Umar Sall wala xool ki leen gën a sonal, ñu jéem koo xool. Fen nga, da ngay nangam, da ngay nangam. Man ko yow xaju asxaabul kaf moo la tane parce que amoo xel.
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yónent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Amoo xel, vrai con nga. Nan ngay déggee wax jooju nga ne non, waxul dëgg, c'est 16 mois ku ci mokkal Quran. Xoola ma loolu. Wallaay waxuma ay jàngalekatu Quran yu gën a garaaw li sama doom am, am nañ ko te ñoo ko saxal. Bokk na ci seen biir Abu Taaha ak ñeneen, te am na ñeneen, am na ñeneen ñoo xamante ne wallahi am na loo xam sax waxuma ko, waxuma ko. Mais nit bu dofee jëbi lay dëpp, du gis, duñu xool. Ñoom tout le temps rek dañuy xool fu Umar Sall juumee, duñu xool li mu wax lan la, parce que dof du xalaat. Pour ñoom dañoo jàpp ne daa contre sëñ.
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yónent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Ne leen xool leen xutba bu ma fi xutba septembre di wax ne am naa doom bu mokkal Quran ci 16 ans, ñoom ñu foog ni bi mu juddoo ba am 16 ans. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal alquran, 16 weer.
Cheikh, waa ji daa mel day aaru la de.
Moom mooy fere alxuraan, moom ni koy feesalee biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yónent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi.
Dama toog ba jàgg démb ma sant Yàlla. Man xam nga ma sant Yàlla, bokk naa ci ñu ëpp chance. Man samay noon ñoo may déglu. Lu jafe nag, samay noon sama xutba dañ koy préparer di ko xaar, sama dars bi dañ koy préparer di ko xaar. Lan la ñuy xaar? Ma def benn dérapage, ñu def ko occasion. Moo tax dama sant Yàlla. Démb maa ngi leeralaat sama affaire doom bi, far amaat sabqu lisaan ci biir leeral bi. May leeral di expliquer ni sama doom de ci 10 weer ak 6 ci la ko Yàlla wërsëgal mu mokkal alquran. Loolu laa ma juumaat ne 10 at ak 6. Xoolal gaa yi dàbbaliwaat ko ci. Jéegi ndeysaan benn kilifa, benn góor ndeysaan woo ma ne Moussa, ñii bu leen topp, ñii bu leen topp, jarul sax ngay topp lu ñuy wax nga topp di leeraat. Yow sa objectif xam nañ ko, li ngay wax xam nañ ko. Loolu la àdduna bi noonu la mel. Gis nga léeg-léeg sabq lisaan day am, nit di ngay bëgg a wax lii, iblis fel la, nga juum wax leneen, mais intention bi moom moo compte. Wallaay ba ci xutba bi sax dal na ma, bi may leeral bëggoon a leeral ci nga xamante ni waaye Yaajuuj ak Maajuuj, nga xam ni li ko gën a leeral diggante fa mu jóge, ku déglu histoire xutba bi di nga xam ne lii laa bëggoon a, parce que maa ngi doon bëgg a leeral ne Zil Qarnayni moom moo découvert Yaajuuj ak Maajuuj, moo leen découvert. Te effectivement loolu ci suuratu Kahf la ñëw. Far Yàlla dogal bi may jàng, au lieu que ma jàng aaya suuratu Kahf bi, ma dem jàng bale nga xamante ne mooy Yaajuuj wa Maajuuj min kulli hadbin yansiluun. Xam nga lu ma waa ji wax? Waaw, yow mi sa doom mokkal alxuraan ci 6 weer kay, xanaa waroo juum ci alxuraan. Mais man mën naa bañ a mokkal, sama doom mokkal wala déet. Bëri na fi sëriñ yu ñuy wax mokkaluñu alxuraan, mais jàngal nañ ñu mokkal alxuraan. Waaye sama ñàkk a mokkal alxuraan gàcce la ci diine? Déedéet, du gàcce. Mais da ngay toog ba ci yàgg doo comprendre. Mais damaa toog ma sant Yàlla, ma ne alhamdulilah, man ndeke raqib ak atid rek contrôlé wuñ ma. Suufiya yi ñëpp dañ may contrôlé. Moo tax Yàlla daf maa dimbale ñaari malaaka ak suufiya yi. Waaw, ñaari malaaka ak suufiya yi ñoom ñoo may contrôlé. Moo tax damay sant Yàlla bu baax. Muñ ko déggatee mer, mais loolu rek moom mooy li nekk. Ndax nag dafa neex nag dëgg-dëgg ngay wax nit di la contrôler, Foo juumee ñu delloo la ko, da ngay sant Yàlla parce que nit nga, te sa njuumte day gën a wane ni doomu aadama nga. Dégg day wane it nag ni ndeke yoo fi nga koy jam fa la li gaa yi naan fa nga wokk foofoo xasan. Ah waaw, loolu la, fi nga koy jam foofu la.
Bëgg na affaire damay foye alxuraan, moom mooy fore alxuraan, moom ni koy feesale biiram bi. Gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul yonent, gëmul wahaabi yi, day sàcc seen xaalis.
Kan?
Omar Paraj Paraj mi. Waaye ma ne su fekkoon ne Omar Paraj Paraj li may wax noonu la, kon jabar ja nga xam ne Déglu, xam nga dafa topp benn apprenti, ñu am ay fan Touba, dégg nga, mu topp ko ba Touba, ñu yendu di fanaan, di yendu di fanaan, ba njàppee ndaw sa dafa ne du dellu.
Omar Sall nga yow.
Ba mu ne du dellu, ñu ne ko lu tax? Mu ne waa ji bu ko tiimee dafay foog ne King Kong la. Xamoo King Kong mooy golo ko
Golo yu mag yi.
Loolu rek la. Moom nag King Kong, King Kong yi ak jabaram.
Mais lan nga leen mën a teg?
Dégg naa bañ ko ba mu delloo si ndaw sax daf koo ceene fi ne ñu ko def ci benn néeg, xaw ma ceene ko.
Man ko nee nga man sama doom li ma wax damay fen ci 16 mois mokk na ci alxuraan. Ma naa man ko pourtant sa sëriñ nee na kaaba gi day jóge Màkka di ko fekke toujours. Sama bos ak sa bos buñ ko tegee ban moo ciy fen? Mu coupé. Ah, day coupé, dafay coupé parce que xam na li ma ko wax te bugguma woon sori.
Bismillah, barke borom Touba. Xam naa ne tàyyi ngeen ci feni Omar Sall yi, waaye fen yi da koo yemale tut ci boppam ak ci doomam ji am 16 mois. Léegi sëriñ bi lay fenal, donte tuddut turam nag, ndax dafa ragal a dem kaso wala ñu duma ko. Nee na daa am sëriñ boo xam ne kaaba gi da koy fekk fi mu nekk chaque jour. Xam nga loolu ay fen la, Omar Sall. Beneen fenkat bi bay la naan kaaba gi dañ ne indi nañ ko Touba. Sëriñ Touba dane kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxarama tarfanwuhu, danañ ko yëkkati au futur la wax, au futur fi'lul mudaari. Ngeen ne indi na ko, loo xam ne nii nee na ñëwagut, te loolu yonent bi moo ne kaaba gi dañ koy yëkkati. Dama leen yóbbu ci xadis bi après. Tarfanwuhu, danañ ko yëkkati. Ñan ñoo ko yëkkati? Al malaykatu ila Touba. Xoole ni ngeen mënee fen, loo xam ne nii danañ ko defi, ngeen ne def nañ ko ba pare. Chaque jour ñu ne kaaba gi ma ngi Touba. Fan la ko waxee? Danañ ko yëkkati la wax, il sera soulevé, il sera au futur. Ngeen ne on l'a amené. Xool leen ni ngeen changé verbe bi, changé temps bi. Léegi dama leen yóbbu ci Saxiixul Jaami bu Albani seen sëriñ, ñu xool lan la yónnente wax ci xadis bi, incha Allah. Kon maa ngi ci Saxiixul Jaami bu Albani, xadis 955. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne istamiu min hadha al bayt, profitoo leen ci néegub Yàlla bii di kaaba gi. Fa innahu, naka moom kaaba gi, xatu hudima marratayni, toj nañ ko ñaari yoon moom kaaba gi. Way yor faxu, dañ koy yëkkati. Gis nga au futur ni ko Sëriñ Tubaa waxee, fi salaasati, ci ñetteelu yoon bi, troisième fois bi dañ koy yëkkati. Sëriñ Tubaa ne dañ koy yëkkati, ngeen di ko fenal naan indi nañ ko, te lu au futur la wax, ni ko yónnent bi waxee. Gis nga xadis bi saxiix, Albani ko wax. Bu leen fontoo nit ñi, ba leen fen. Man lii defoon naa ci ay vidéo sax, xam naa li ci des dama leen di tegal vidéo bi ma ci defoon rek bi may tontu Alpha ba, moom it fenkat lañ. Lu tax wahabis yi di fen, Omar Sall di fen, chaque jour muy fen? Léegi ana fan la sëriñ bi waxee chaque jour kaaba gi da koy ziare? Yonent bi ne danañ ko yëkkati, Sëriñ Tuubaa ne dinañ ko yëkkati. Tuubaa gi muy wax xamu leen ndax dëkkam bi la, te bu doon dëkkam bi sax lu mën a nekk la, parce que yonent bi boo demee ci Sahihu Muslim hadis 172, jàpp leen numéro bi. Yonent bi bim rañaanee ba ñëw, waa Quraysh dañ koo weddi woon di ko laaj comme que jaar nga Baytil Maqdis, léegi wax ñu nan la mel, te moom nee na booba jàppatu ko, mu jàq lool. Yàlla yëkkatil ko bërëb ba, muy xool lu ko neex, buñ ko laajee fan la nangam nekk mu wax leen ko. Léegi Yàlla mi yëkkati woon Baytil Maqdis yëkkatil ko yonent bi, te booba yonent baa ngi Màkk. Sëriñ Tuubaa bu ne woon Tuubaa gii lañ ma ko yëkkatil sax lu mën a nekk la, te tarfon woo la wax yëkkati, comme ni yonent bi waxee yëkkati, way yor faxu dañ koy yëkkati. Man a fen Omar Sall, man a fen wahabis yi, damaa découragé ci fen yi gars yi. Kon li ci des dama leen wan vidéo bi ma ci defoon, daanaka jarul ma ci def at vidéo. Jërëjëfe borom Touba. Te loolu sëriñ bi wax maa ngi ci Musnad bu Bazar, volume 12 page 308. Boo ca demee ci hadis 6157, dañoo jëlee ci Abdullah ibn Omar mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi nee na istamtihu bi hadha al bayt, jëf profité leen ci néegu Yàlla bi, profité leen ci. Faxad hudima marratayni, toj nañ ko ñaari yoon, wa yurfahu fi salaasati, ñetteel bi dañ koy yëkkati, comme ni ko sëñ bi waxee, fin lu mudaari la utilisé. Kon danañ ko yëkkati ji la sëriñ bi wax, yonent bi wax ko. Kon Alpha ba da ngay boole sëriñ bi ak yonent bi weddi, wala nga dëggal leen ñoom ñaar ñëpp. Te lii ma la wax, boo demee ci Sahihul Jaami bu Albani, noonu la ko fa indee, wéral ko ci Page 225, hadis numéro 955: istamtihu min hadha al bayt fa innahu qad hurima marratayni wa yurfahu fi thalathati. Mu ne saxiix bu wér la, maa ngi ci Saxiixul Jaami bu Albani 955. Kon yéen seen ñàkk jàng moo leen sonal. Léegi li sëriñ bi wax, ku gudd fan di nga ko gis. Léegi nag ma ñëw ci wan la axbaaru Màkka, yeneen xadis yoo xam ne nii mosoo koo gis. Maa ngi ci axbaaru Màkka bu Alfaakihi al Makki. Boo ca demee page 91, xadis numéro 25, da ngay gis Abdullah ibn Omar ba tey nettaliwaat ne nazala Jibrilu alayhi salaam bil xajari min al jannati. Xajarul aswad gi nga xam ne moo ne ca Kaaba ga, Jibril la ko wàcce, jële ko àjjana. Fa wadahu xaytu raaytum, mu wàcce ko, mu teg ko fi ngeen koy gisee noonu, mooy fi ñuy fóon noonu. Wa innakum lan tazaalu bi xayrin maa baqiya bayna zahranikum, yéen du ngeen dañ mukk di nekk ci xéewal feek xajarul aswad ma ngi ci seen biir. Fastamtihu minhu, comme ni yónnent bi waxoon, profitoo leen ci mastatantum lu ngeen man, fa innahu yusiku an yaji a fa yarji'a bihi min haythu jaa. Boo maanaam léegi tey mu dellu fa mu jóge woon, mën naa am léegi tey mu dellu fa mu jóge woon. Léegi Jibril la ko indi bi muy ñëw, buy dellu kan moo koy yóbbu? Kon maa aminil wax yi ji mën nga koo déggee foofu. Ma yóbbuwaat la ci page 438, boo ca demee am na beneen xadis. Bii nag moom duma ko firi, dama leen koy bàyyil. Léegi Abdullah ibn Mas'ud moo ne xaala la yadxulanna baytullaahi masjidallaahi, laa ilaha illallah. Masjidallaahi mooy ban? Baytullaahi moom xam ngeen ko, masjidallaahi kan moo fa tëdd? Yaani annahu yadhabu bil kaabati ila baytil muqaddas. Baytul muqaddas mooy ma dimbale leen ci bunt bi nga xam ne fa la, maanaam yonente bi ba mu fa demee fa lañ ko ubbilee bunti asamaan, loolu laa bëgg a wax. Kon fa la yéegee rañaan, te nee nañ la affaire yi day yéegi tarfan woo waxuñ la Sëñ Tuubaa wax dañ koy indi de, dañ koy yéegal ilaa Tuubaa, jëme ko Tuubaa. Fan mooy Tuubaa? Tuubaa lahum husnu maabin, jàng nañ ko ci alxuraan. Am nañu kon garab la gu nekk àjjana. Ndax Tuubaa gii ci dëkkam lay wax. Lan moo tax ngeen sos? Ndax te xamu leen waxi wàlliwu lan la ci jublu? Lan moo tax ragalu leen Yàlla? Lan moo tax boroom xam-xam yi li ñu wax ne nit bu waxee wax nga mën koo jox définition yu bëri yu positif, nga jël benn définition bu négatif, yow ragaloo Yàlla? Yéen ngeen di doxee noonu wahabis yi, ragal leen suñ boroom, da ngeen taxaw ci kanamu suñ boroom layoo lii. Te ñun lépp lu Sëriñ Tuubaa wax, ku gudd fan di nga ko gis. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, di santaat bi Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi ñu Yàlla booleel. Te lépp lu mu wax, incha Allah, lu boo xoolee xadis yi da nga ko cay fekk, loo xam ne nii du digganteem ak boromam, loo xam ne nii mbiram ak boromam la. Kon nag lii Sëriñ Tuubaa wax lu leer la. Xadis ñëw na ci yonent bi ne dana yëkkati kaaba gi, Jibril moo wàcce xajarul aswad te dina ko, maanaam xajarul aswad dana delluwaat. Beneen bi bii moom dama leen koy bàyyil, du ma leen ko firil. La yadxulanna baytullahi masjidallahi, yaani annahu yadhabu bil kaabati ila baytil muqaddas. Jërëjëfe borom Tuubaa.